Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Nga la ziar.
Delloo ziar, xarit bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi sant.
Waa jox ma gis nga li nga sant.
Bàyyi caaxaan, dama tijji rek mu wadd rek ma ne ko yaay dem.
D'accord, sa teewaay tey ci inauguration bi nga xamante moom mooy Xasna, ngeen bokk li nga xamante moom mooy série Cœur brisé.
Bon, sama teewaay comme teewaayu yeneen actrices yi la ak acteurs yi la rek, parce que dañu ko sekk, xam nga, en dehors film bi ñu sekk ay demalante, ay ñëwalante, sekk jàmm aussi. Bu ko defutoon tey, xëy na ñun duñu fi toog.
Jàmbaar ji mu doon fexe nekk jigéen, créé lu mu créé, donc gis nañ ñu ànd ci. Waaw, loolu tamit ban jàngat nga?
Bon, man nekkut loo xamante ne nii tey lu bees la war a doon, parce que képp kuy jigéen war nga am sa fulay bopp, am sa jomu bopp, demal sa bopp, comprendre nga, di créer ay emploi, xale yi aussi di mën a ñëw di liggéey ci li ngay def. Donc dama koy encourager rek, di wax ko fi mu teg tànkam foofu la, te je sais que du ko bàyyi, franchement.
D'accord, nga nekk ci série yi, donc ñenn ñi naan artistes yi ñu bari di tijji ay boutique yu demee noonu, fan la ñu jëlee seen xaalis, te ngeen nekk ay jàmbaar, loolu aussi naka la leen def?
Donc avant série yi dafa fekkoon ñuy liggéey, peut-être que loolu ñi ñu xam wala ñi ñu jege ñoo koy mën a xam, comprendre la. Te tey aussi nit ñaanut Yàlla toog fi mu toog rek, tey nit ñaan na Yàlla chaque année day développé. Donc nit bu fekkee ne fi nga nekk daaw foofu nga nekkaat ren, bu yeboo nga toog xoolaat sa bopp. Donc je trouve que xale yu jigéen yi nga xam ne ñi ngi tijji seeni boutique, biñ koy tijji avant série la, donc série yi deuxième position la ñëwee. Tey ñoom ñu ci bëri ku ci toogoon di la raconter sa vie, fan la ñu rampé, fan ak fan la ñu jaar, danga naan lii mënul nekk, alors que am na. Peut-être que série bi muy ñëw fekk na boutique yi tijji bu yàgg, fekk na boutique yi tijji. Xas naa bi muy dugg ci série bi dañ ko fekk ak spa, man bi may dugg ci série yi dañ ma fekk ak samay boutique. Donc nekkut ne xaalis boobu fan lañ koy jëlee, parce que dañoo liggéey, du dëgg.
D'accord, loolu am na solo, mais ci série Cœur brisé, donc sénégalais yëpp nag nee nañ Mame Fatou mooy seytaane série bi. Donc retour yooyu naka la lay def, rawatina sa diggante ak Papis Fall?
Non, bon, bu ñu nee seytaane laa ci série bi, dina ma neex d'une part, parce que rôle bu fekkee ni réussir nga ko, ci lañ lay wax ne yow yaa def lii, comprendre nga. Mais tey rôle bi, pourquoi mu neex ma? Parce que dañ ma jox man sama contraire, loolu lañ ma jox, parce que li ci Mame Fatou du ci Fanta. Déjà man am na yu bëri yoo xamante ne nii du ma ko lijjanti, ay nettali du ma ko def, ay toog di jëw wala ay toog di kaa, yooyu yëpp nekkul sama ki. Donc moom buñ ma ko ñu di waxee aussi damay nangu, accepter, may seytaane bi, mais Bijou aussi seytaane la.
Bijou moom moo raw ñëpp.
Yeah, mooy seytaane bi.
D'accord, avant Bijou, message bi nga xamante ne aussi véhiculé nga ko ci li nga xamante ne mooy xarit ak ànd ak nit di jël sa lépp di ko jox, di ko dénk sa lépp, loolu aussi ngeen joxe ci message bu ama am solo. Lan nga ci mën a waxaat sénégalais ci xaritoo ak ànd ak nit jël sa lépp jox ko?
Bon, tey je peux dire que fii jamono ji toll, xarit amatul, xarit amatul, surtout xaritu jigéen ak jigéen. Xaritu jigéen ak jigéen, buñ ko waxee te dee, tôt ou tard jalousie da ciy génn. Donc mu wan la ko, mu nëbbu wala mu feeñ, tu comprends? Man mii joué série ci jëma boppam, am naa ay déception yoo xamante ne nii samay xarit ñoo ma ko def, je vous le jure, wallaahi. Samay xarit yoo xamante ne nii man dama leen tegoon sama place, parce que man ku ma gis dama lay jàppee comme ni ma doon quoi, man noonu laa lay jàppee. Donc man samay xarit trahir nañ ma, samay xarit woor nañ ma. Donc série bi li ma ci joué aussi neex na ma d'une part, marqué na ma d'une part, parce que dafay tax ñu ci bëri moytu xaritoo, moytu àndandoo bu bari bi, parce que àndandoo bu bari du la indi lu dul ay coow, xaritoo bu bari du la indi lu dul ay déception. Chaque jour ñu ngi xool nu ñu def pour gor say tànk.
Man déception nga dund ak xarit?
Non, bëri na moom, franchement.
Boo ci mën a
Bëri na wallaahi.
Sénégalais.
Non, bëri na, wax dëgg Yàlla bëri na.
Benn rek boo xamante ne aussi c'est partageable.
Bëri na, parce que man li ma gën a naqari sama àdduna, bon, peut-être que léegi mu def un an bi ma demee ba toog, xarit moo ma ko def. Donc am na fi benn coow bu fi amoon, donc coow boo xamante ne ñëpp dañ doon wax, Mame Fatou, Mame Fatou, Mame Fatou. Alors bu ñu demee ba ndox ci baat, dañoo xam ki nga xam ne moo créé loolu, alors que li mu créé yëpp, c'est archi faux, dara amu ci. Donc bi coow amaatee, ma découvrir que moo ko def, yóbbu ma ko police, yóbbu ma ko tribunal, porté ma ko plainte. Juste dama supprimer numéro, supprimer lépp loo xamante ne nii moo taxoon ci moom. Comprendre nga? Donc te koo xamante ne nii ku ma defoon man ci sama xol la, koo xamante ne nii ku ma defoon ci sama bopp la. Mais bon, Yàlla baax na aussi.
Xarit di la siin, di la reetaan, alors que mi ngi xool li lay lor, di la yóbbu ci sëriñ ngir nga dellu ginnaaw. À chaque fois boo amee métit, mu ñëw taxaw réconforté la. Est-ce que xarit boobu neex naa xam ne noonu boobu neex naa?
Non, neexut a xàmmee, parce que dañ ne bañ weex na, deret moo ko lal. Comprendre ngeen? Donc tey ànd jigéen ñu bëri dañoo fausse. Pour dire vrai, bu ñëwee dañ lay ree, ma chérie, ma chérie, alors que li nekk seen ginnaaw ak li nekk ci seeni xel, yow peut-être xaaj ba nekk ci sa xel. Parce que nit booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci xol bu set, da ngay ànd ak moom ci xol bu set. Tey maag yow ñun ñooy ànd. Wërsëg Yàlla, Yàlla moom mooy joxe wërsëg. Donc bi mu koy joxe, kenn fekkeewu ko. Donc tey su defee Fanta am deux, nga am un, yéene ko ko, peut-être bu ëllëgee Yàlla mën na laa def nga am cinq, Fanta reste ci deux boobu mu am.
Nan la nit mën a rëccee ci loolu? Donte ne xarit mënut a ñàkk, waaye nan la si nit mën a rëccee?
Éviter fréquentation. Éviter àndandoo ku ñëw dugg la, réservé wu. Donc nit ñi peut-être dinañ ne da ngaa ñàkk kersa wala da ngaa kii, mais da ngay réservé wu pour bañ ay problème. Soo bañee ay problème, doo wut àndandoo yu bari, doo wut xaritoo bu bari. Xamel nag mën na am. Xamel mën na am, parce que nit ku ci nekk, chaque jour dina am ñu ñëw si yow bëgg laa xam. Bon, bu leen tëjal buntu boobu, mais xarit booy wax sa vie privée, booy wax li ngay def, booy wax say projet, non.
Mu doon message Cœur brisé. Kon Fatou, est-ce que mos nga dund cœur brisé?
Ah, bien sûr.
Dund nga ko?
Ah, bien sûr. Yow it dund naa ko.
Kon bi ngeen gisee ni réellement yow dund nga ko.
Dund naa ko kay.
Toog nga ba guddi nga toog di jooy. Ba guddi, toog ba guddi nga toog di jooy, dund cœur brisé. Tu l'as vécu?
Su ma waxee ne damaa jooy ndax góor, sama yaay daf may dóor.
Non, non, loolu xam naa ne yaa.
Mais du ko dégg.
Man xam naa yaa mère.
Du ko dégg, sama yaay du ko dégg.
Du ko gis.
Ah.
Du ko gis.
Du ko dégg, du ko gis.
Ah, man waaw.
Ñaata yoon?
Man ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Waaw, dootut ñettaat.
Nga ne gars yi ñu yàqante sa xew, nga ne du ñett yow.
Du ñettaat.
Nga ne?
Du ñettaat.
Lu la gën a marqué ci cœur brisé?
Ah, bëri na moom, franchement.
Ban moo la si gën a marqué? Nga xamante ne tey bii sama marqué.
C'est
Bon, moo nekk séquence bi ñu jàppee rek.
Ñu leen jàppee.
Waaw.
Mooy bëgg bi wala?
Ah.
Mujj bi wala?
Non, bi nga xam ne jàpp nañ que man maay sos sos yi, man maay fen fen yi, comprendre nga. Xas naa moom aussi. Avoué na rek, teg na kii bi, son bi ñëpp dégg ko. Foofu moom marqué na ma franchement. Ndax bu fekkoon ne ñiy def lu bon ñëpp noonu lañ leen di jàppee, dina neex. Non, dina neex.
Mais ok.
Dama bëggoon a tëj ak moom rek ci complicité bi nga xamante ne à chaque fois aussi dañu koy faral di gis ci digganteem ak yaayam. Dem nga sax ba koy tooñ ci Tabaski, dem jëndi béy, xeex bi, xuloo bi ci kër gi ak sa yaay. Lan mooy waral complicité
Bon, mère moom, loolu depuis bi ñu nekkee xale la. Donc nekkul loo xamante ne nii lu bees la. Donc complicité bi dañ koo judduwaale ak moom. Donc paa bi dem aussi, bàyyi ñu fi ak moom. Donc ouais, paa bi dafa décédé, bàyyi ñu fi ak moom aussi. Donc tout le temps lépp lu ñuy wax dañ koy waxante ak moom. Lépp lu ñuy dugg dañ ko ciy wax. Donc kaf bi ngeen di gis nii sax ci moo xam te li ñuy dugal ci réseaux sociaux yi la, lu tuuti la. Donc li ñuy def en dehors kaf bi moo gën. Moom Mama Africa la. Suñuy xarit yi, ñi nga xam ne koñ ba xale yi fépp ci moom dañuy ñëw. Dañuy toog ci kër ga fees dell ndax juste mère bi ni mu mel. Comprendre nga? Te tey yaay su bëggee jege doom, il faut que mu am complicité bi ak moom. Voilà, il faut que mu jege ko, il faut que mu waxtaan ak moom. Mais bu fekkee yow mère dafa bëri histoire de, c'est loolu, dafa bëri.
Est-ce que nekkul yaa koy tooñ?
Non, même pas. Non, même pas. Dama koy tooñ, mère bi dafa tàng, mère Saalum Saalum la. Xam nga Saalum Saalum yi niñ mel. Dañoo bëri histoire.
D'accord, yaa ngi koy wax sànq ne paa bi dafa dem bàyyi leen ak moom. Donc tey naam bi ngay nekk xale, amoon nga rêve, maanaam say ñaari waajur fekke ko, nga bokk ak ñoom lépp li nga xamante ni am nga ko. Tey nga siw, donc Sénégalais yëpp xam la, Yàlla du la suturaal, ngay jàppale di jàppale say waajur. Sa absence papa naka la lay def?
Bon, métti na, métti na aussi, parce que tey boo sañoon Ni ngay gersoo gis sa yaay, nga gersu ko gis sa papa. Mais bon, tàggat nañu ci ñu góorgóorlu, ñu demal suñu bopp. Tàggat nañu ci aussi liggéey, xam ne tey lépp loo war a am, yow yaa koy liggéey, nekkul ne da ngay toog ba xaar la. Donc nii ñàkk yaay méttee, noonu la ñàkk papa méttee aussi, parce que des fois di nga toog xam ne kii li mu doon sonn ci yow, di fay sa jàng, di la dundal lépp, fekkeewu ci dara. Donc tey peut-être que Yàlla dénk na la tuuti, mais amul 100 francs boo ko ci mën a jox, lu du toog di ko ñaanal. Ça fait mal aussi, mais bon, noonu la rek, dañuy sant Yàlla waaye.
Jërëjëf, kontaan na.
Yéen ñoo far.
Jox ku ne benn kay ñu yóbbaale ko. Daal di koy boobaale.
Sa yaay, sa yaay. Là, c'est les produits. Après, waa day xaar boo xaaree tuuti rek, après day gën a
Donc bii moom c'est moi. C'est moi. Non éclaircissant.
Là, c'est le pied.
Donc dañ leen bàyyi ñu jël.
Saa ma ñëw.
Oui. Mame Fatou, kaay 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 kaay, yaa ñu présenté fii. Mame Fatou, fii fa la.
Massage. Massage, voilà. Soin du visage, soin de cabine polyvalente. Mën na def gommage, mën na def lépp. Voilà. Ñu dem feneen. Waaw, nañ dem feneen. Waaw, mooy massage bi comme genre sama gars yi ñu xam ne bu massage seen bopp tëdd bi. Massage donc normalement j'ai pas terminé l'installation, mais normalement ndox bi mooy def nii, xam nga ok. Fii bu bees la en fait, la soin yu bees la yoo xamante ne c'est uniquement pour la relaxation de la tête. On te fait le traitement capillaire, on te fait le soin approfondi et après on te fait le massage des épaules. Ah, la koy soxla noonu.
Allez, allez.
Alors Waaye léegi bijou nag.
Maa ngi yow ñu couplé. Eh, dimbale.
Waaye léegi bijou nag noo koy def? Bijou noo koy def?
Mënoo leen di xuloo ci film bi, ñëw fii di xuloo. Ah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.